Génn moom mu daal di génn.
Dëgg la kay.
Moom nag li nga xam ne daal dina koy def mooy ñëpp dañu wax xàmme nañ ko ci jàkka ji, ñëpp dañu wax ne daal ko jullite la, xàmme nañ ko ci jàkka ji. Bi mu ñu koy jàpp dafa fekk mu daal di ñëw nag toog ci bunt bi, waaye foofu boobu gars yi fekk na teg nañu seen ay pexe ngir mën a xam rek kan mooy def lu nu mel. Bi yëf yi jeexee, bi muy waaj a génn rek, ca la ko ab Pape Ousmane téye nag, fekk ko muy ramassé dàll yi. Ci noonu lañ ko daal di jox nag takk der yi, ñu daal di koy yóbbu. Bi ñu koy jugé itam démb, ca fa njëkk wax ne daal moom sàccul te musta sàcc tamit ay dàll, mus na jaawale ay dàllam ak dàllu keneen. Peut-être que loolu dong moo tax ñu foog ne moom mooy sàcc dàll yi, mais sàccul dàll yi. Procureur nag daf ko interrompre, daal di koy laaj ne ko lan moo tax yow chaque jour yow yaay njëkk dem julli ji, yaa njëkk génn? Foofu tontuwul. Parquet nag convaincre na daal ne culpabilité am la, mu daal di requérir application de la loi. Tribunal nag ba mu defee la muy def ba pare, daf ko reconnaître coupable, daal di koy condamné à 6 mois de prison ferme pour vol dans un lieu de culte.
Tuuti na.
Ñu jeexalee
Tuuti na lool.
Te jaawale yooyu li si garaaw mooy yu gën a fees daal rek ngay jaawale.
Ma ne ko tuuti na. Te man sax tey damaa xëy ay sàcc sax tey.
Doo jaawale yu gën a ñaaw de.
Ah, man kat sama biir koñ bi may génn tey ci suba gi, yango bi ma doon jël si, bi muy ñëw di gaare si, seetlu na xale bu góor bi ma ngay jaabante ci moto yay gaare ca bopp koñ ba, di fa jaabante aller retour. Xam naa xelam ñaaw. Bi ñuy retourner pour génn ci même koñ bi, ñu gis même xale bu góor bi muy jaabante rek, mu ne ma kii sama xel mi dalul ci moom. Mu avancé ba ci agent de sécurité bi nekk ci école de santé bi, ne ko bàyyi leen xel bi mu naan bàyyi leen xel ak man ba may gëstu di seen xale bu góor bi muy diri benn moto, ma ne ko ma ngay diri moto de, ma ngi koy diri, ma ngi koy diri googu nag moom la defee marche arrière ba ñëw ba ci moom. Xale bu góor ba naan ca koñ ba laa dëkk. Man ak ñu ne ko yow dëkkoo ci koñ bi, kenn xamu la fi. Mu waaje ci la ne yëlmet daw. Ndekete doo doon waaj a sàcc moto. Tey daal damaa xëyee ay sàcc. Waa ji daal liñ ko waroon a daan yomb na mooy képp ku mu sàcc ay caraxam, ban période ak ñaata yoon nga sol daal li, dañ koo war a boole ci yan wi.
May ma tuuti.
Ahan kay, ndax julli ca jàkk ji ñi wóolu mu ngi mel ni kanaan siggi 20, booy siggi siggi 20, wala sàcc ba nga xamante ne ñu ngi ko doon atte ca tribunal ba ndax sàccum xar, mu naan ñeenti xar laa sàcc, bu bëy bu ndaw bi moo topp yaayam. Yooyu daan bi war naa mën a ëpp lu 6 mois. Nan waxante dëgg.
Jërëjëf.
D'accord.
Waaw.
Ibrahima mu ngi koy laajte Léegi muy benn cas boo xam ne dañ ko fi évoqué woon ci Serigne Touré moom nga xam ne ay taalibeem ñoo ko am lu ñu ko jiiñ.
jeexale ko, waaw.
Boobaak léegi nag ñu ngi wax naan gisaguñu ko. Kii nag dafa ne kenn la ci ay taalibeem, ñu bëggoon mu def ab taxaw seetlu bu ndaw rek. Ñu ngi lay nuyu, Babacar.
Asalaamaaleykum, Ngoné Saliou.
Waaw, yaa ngi en direct ci Sans Limites, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Baax na, jërëjëf. Asalaamaaleykum waa képp koo xam ne yaa ngi déglu Sans Limites.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Ibrahima moom suma waay la. Ibrahima moom ñoo bokk nekk Tëngéej, dañoo suma place bi bari. Babacar bi jaay xarit daral Tëngéej. Maa
Waaw, ñu ngi lay déglu. Bu fekkee di nga mën a ñëw directement ci sujet bi, parce que ñëpp a ngi lay teewlu.
Baax na, incha Allah. Léegi li ma bëggoon a participer rek mooy damay déglu fan yëpp si seen émission yi, boole koog ak li xew si réseaux sociaux yi ñuy wax si sëñ Issa Touré. Di wax ni man tuuti naa trop trop sax si di ko témoin, waaye comme am na ñoo xam ne jotuñu comme fi ma jotee ba mën a agsi foofu si Sans Limite. Loolu moo tax tey sama xel daj na naa la woo pour mën si participer, joxe sama témoignage.
D'accord.
Ndax man 2004 laa xamante ak sëñ Issa Touré. Bi ma koy xam, maa ngi dem këram fekk ko fa, maa ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Adama Fall. Keroog fa lañ ndogoo, ñu toog ndogu ñun ñëpp en famille. Depuis boobu léegi defe naa def na 21 at. Fu ne fu ne fu ne fekk naa fa sëñ Issa, sëñ Issa it fekk na ma fu ne. Boo ma amagul soxna ba ni ma amee soxna, sama doom yëpp sëñ Issa Touré moo leen tudd. Si diine la ñu yar, si diine la ñu tette, si njub la ñu yar, si njub la ñu tette. Defe naa ni bu dee ñeenti nit wala juróomi nit ñoo génne di wax wax ju ñaaw jooju noonu si kilifa gu toll noonu, seen wax mënta gën a koy waxu Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Léegi ñoom liñ ko tuumaal, dafa am loo ci xam wala dafa am loo ci yëg?
Non, liñ ko tuumaal man dama ni dara amu ci.
Ci fan nga teg ne dara amu ci?
Voilà, parce que ay ndaw lañ yu nekk si keppaaru kilifa, yaakaar ni war nañoo mën a am dara si bu ñu yàqee deru kilifa gi, am ñu topp seen ginnaaw di am luñ leen di jox. Loolu dong moo si ne. Comme àdduna moo leen si dugal, waaye ñoom ñëpp dinañ ko rëcc. Ndax defe naa ni Alaaji Abdoul Aziz du juum si ku mel ne sëñ Issa Touré. Bi mu fi bàyyee ko sëñ Mansour Sy borom daara ji, kazalika naka noonu.
Ak ay kilifa yu baree bari bari bari. Defe naa Sénégal gii nii nit mënu fee jóge même pas 2 jours te kenn mënu koo gis.
D'accord, léegi ana sëñ bi?
Waaw, kañ la mujjee déggante ak moom?
Sëñ bi, li mu ni mu demee si wàllu baatin, ñun loolu lu ñu gëm la.
Da yow gëm nga ne en tant que na mu bindee ne ma nga dem kaw asamaan, ma nga ca kaw.
Yàlla xam na ne amul dara lu mu si sikki sàkk, ndax yàgg na wax ak njabootam.
Mos ngeen waxtaan lu jëm ci yéeg asamaan, ci rañaan ak yu ni mel wala?
Non, wax na ko ay yoon, mën naa xëy xëy dem barzaq, bokk na si ay waxtaanam.
Gisuñu dara, téléphone am dafa bàyyi ci néegam.
Gisuñu dara, gisuñu dara.
Mais ni mu ko bindee noonu ak këriñ tamit.
Ma ne gisuñu dara, dégguñu dara si loolu lu dul lu ñuy wax ni mën na dem na kaw asamaan, te loolu ñun lu ñu gëm la.
Boobu ak léegi amoo nouvelle am?
Déggoo li ma la wax, loolu lu ñu gëm la, parce que bokk na si ay waxtaanam, chaque jour day wax ne man mën naa xëy xëy dem barzaq.
Waaw, ma ne ndax boobu ak léegi ndax am nga ay nouvelle am wala amoo ay nouvelle am?
Léegi ku dem barzaq nan la ñuy amee ay nouvelle am?
Ah déet, ñi dem barzaq sax ñu ngi leen di gis ci gént xanaa.
Non, en fait da nga Babacar, li ma bëgg laaj pour nit ñi mën a comprendre mooy
nit ñi bi.
Man li.
Waa, baal ma nga déglu ma tuuti rek.
Ok, bisimilah, maa ngi lay déglu.
Comme moom dafa am lu ñu koy jiiñ, yow wax nga ne yooyu ay tuuma yu ñu teg ci kawam la, dafa am ku nekk ci ginnaawam. Leeral nga ko léegi ci image yu ñu gis ci andi ci waxtaan. Ñun li nga xam wax nañ ko mooy sëñ bi dafa jékki-jékki ne mi ngi daw kaw asamaan. Loolu laa wax, ndaxte am ngeen ay nouvelle am wala laataa mu doon dem kaw asamaan tàggu na leen ci bés yooyu ne leen maa ngi dem?
Li ma lay wax.
Waaw.
Soxna Ngoné Saliou.
Waaw.
Li nga ma permettre ma dugg nii di ko expliquer lu néew.
Dëgg la.
Dama bëgg nga xam ne dafa am ñu jëfandikoo ay jëfandikoo ba agsi foofu noonu ba jël di yàq deru kilifa. Defe naa réew mi yàq fi deru kilifa du fi gan. Bërki Demba Njaay rek lañ fi yàq deru kilifa goo xam ne tey moom la Yàlla dénk réew mi. Kon ndegam ku mën loolu si nitu ordinaire mën nga ko defal koo xamante ni du wax. Defe naa ni coow li ëpp naat, ku mës a bëgg a wax moo naan la bul wax, noppi leen.
Am bi yàgg na.
Déggoo li ma la, mat na at. Bi coow li commencé am ak léegi, ku si bëgg a wax moo naan la noppi leen, toog leen déglu ma. Waxam bu mujj mooy lan? Yërëmuma sama bopp, yéen laa yërëm. Lii mooy wax ji nga xam ne moom la mujjee wax ak njabootam: yërëmuma sama bopp, li yéen laa yërëm.
Léegi lu ngeen fas yéene def, yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen?
Waaw, ñun lu ñuy ñaan mooy dëkk bi am na yoon. Barki demoon Njaay la am ko fi saaga kilifa, tey mu ngi si kaso bi ñu téye. Kon kilifa gu toll ne sëñ Issa Touré, liggéeyal diine, liggéeyal tarixa Cheikh Seydina Cheikh, liggéeyal kër Seydil Hadji Malick. Dañuy ñaan état bi fi nekk mu def si kéemtalaay kàttanam.
Mais moom nekkatu fi.
Ba ñi nga xamante ni nekkatu fi, waaye ba tey vidéo yaa ngi ko ne di des si internet bi, wax ju ñaaw yaa ngi ko ne des si internet
Mais ku koy représenté en tant que partie civile, loolu laa bëggoon laaj.
Bi. Loolu ñun ñii njabootam dinañ ci taxaw, dinañ ci wax. Te bëgg nañ lépp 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 état bi jël si disposition bu mat sëkk. Parce que nag trop c'est trop. Sëñ Issa dafa njaboot de. Dafa njaboot. Dafa njaboot. Dëgg Yàlla. Te bëgguñu nag mukk ñuy fajal suñu bopp. Dañuy ñaan état bi fi ne mu def liggéeyam.
Ñu ngi lay sant bu baax, Babacar, di la gërëm.
Liggéeyam, lépp lu siy dëgg mu feeñ.
Incha Allah, jërëjëf.
Képp ku si laale nga feeñ, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf.
Di fàttali sëñ Issa nitu Yàlla la, taalibe la, yaakaarul ku dul kër Seydi Hadji Malick Sy ak njabootam. Ñun ñi ko topp it ñëpp, amul si kenn ku mu xërtal si boppam. Ku ne danaan la li ma am Tiwaawan la sant. Si la sant, kër Seydil Hadji Malick la sant. Wootelul daraay boppam.
Waxtu bi waaye dama Tenir woon rek may la pour nga wax li nga xam ne moom.
Loolu moo si nekkoon suñu témoignage. Baax na, jërëjëf.
Nuyul ma ko.
Mi ngi lay nuyu, coupé na sax. Mais ñeneen ñi nga xam tamit, ñoom beneen pàcc bi lañu. May nañ leen comme ni ñu contacter nii. Ñoom tam ñu contacter ñu, bu ko defee ñu daal di dugg. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant moom Babacar.
Damay indi benn précision bu ndaw rek, comme dafa ne suma waay la Babacar. Ñi ngi xamante daralu Tëngéej, mu may jaay ay xar ci cadre business ay xar. Si la ñu xamante. Du koo xam ne dama koy fréquenté wala mu may fréquenté. Mais wax sa dëgg Yàlla, diir bu gàtt Waaw, diir bu gàtt bi ma ko xam daal, mbaax daal war na ma ko ak jub ak diine.
Loolu la wax, loolu la wax.
Yàlla dëgg rek la bëgg.
Jërëjëf.
Mu nekk nit ku baax, ay business u xar daal sëq nañu ko. Mu nekk nit ku baax nag.
Shahidna ilaa bi ma alim na. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, du ñu seede nit ci lu mooy lu ñu xam, li nga xam nag nga seede. Donc ñuy gërëm ñu doon bàyyi xel bu baax a baax, gërëm aussi sunuy sponsor, duñ leen fàtte ndax saa su ne ci matinal bi ñoo ñu koy may. Bokk na ci ñoom Sucria, am na ku ñu ko fi doon tuddee ci plateau bi sax, bébé Sucria, dafa mel léegi màgg na, moo juru xorom si.
Yow moom Sucria bi, Sucria boobu keneen na ko jël.
Ah.
Yow compo de.
Ok.
Am na kenn ku xees ku ne ci plateau buy ñëw buy liggéey si. Bébé Sucria lay woote jëkkër ji. Sànq dégg ma ne Bachir yi waaye yéen ñi ñuy woowee bébé ngeen di nangu moom fu ngeen ko teg.
Ah, dafa affaire bi yëpp migré.
Affaire bi culbuté loolu la déggatoo ko de.
Xale yi sax.
Man wuy ma, man ay xool yi nii, man wuy ma xool général sax def ma nii ma ne. kii toog Nga original loo moom.
Mais xanaa sooy woowee sax nga wut lu original. Di dem di jël yëfu jàmbur di ko woote.
Jëkkër di ko wax mu ne sax bébé Sucria waxuma la Ngoné Saliou laay waxal.
Sucria.
Sucria.
Oh, jël nañ sama yëfu waay. Oh.